Yeah, salut salut sama gars yi, maa ngi tudd Mouhamed Massakho Dia, ñu gën ma xam si Dia Bleng, artiste rappeur dëkk Ginnaaw Raay. Yeah. Waaw, Dia Bleng sama sant laa njëkk a jël au début, def ko Dia Lil Dia moo njëkk jiitu sax, xam nga, mais après si laa jël affaire def ko Dia Bleng, mooy ku jàng bu ci tere yi quoi. Yeah, comme gembe moom maa ci yàlla quoi, moo tax ma ne Dia Bleng, loolu war a Dia Bleng. Waaw, depuis 2012, xam nga, depuis 2012 lañ commencé rap, si lañ commencé génne single, xam nga, yeah, jusqu'à kii, mais 2015 daal la affaire gën a sérieux quoi, 2014 2015 gën a sérieux si affaire yi quoi. Yeah. Waaw, li gën a booster sama carrière quoi, mën naa ni si yenn label yi ma jot a jaar, xam nga, ak yenn affaire yoo xamante ni, xam nga, ñoo ma gën a motiver daal quoi, xam nga, parce que dund naa fa, dund naa loo xamante ni quoi lu tar la, et puis mooy loolu quoi, sama jaar-jaar. Yeah. Waaw, man nag mën naa ne au moins style de rap quoi, man lu ma feel laay def quoi. En tout cas li may def naa ko feel, xam nga, avant tout man lay njëkk a neex quoi bala ma ko génnee. Moo tax man mooy loolu, musique laay def, rappeur la, mais musique laay def quoi, base bi nag mais rap la, mais musique laay def. Yeah, man na nekk randu daaw dama test baaxal gumba tëb na teen la fa jóg te paako ma ni bis di nga tee ci fa cer ci faagu li ma gis doo ko dégg, dama leen di àddu xaalis lu mu defar na ko yàq ba si jikko juddu dee si gént yow gis ko xaalis rek kay jur ay ak fitna juddu dee mu tey ji maag jën ak ino ko xale jàngal ñu ni màgg tëla foo ko mën a jëlee dëgg fenn di ko dul na la jiñ feeg di nga dégg naa feex ni nga dégg yaa ko tànn assumé ko ñi ma dee di nga souffrir amoo gàlle bari doom mais dami leen yar ñaka tey di seeni ngor ba soo leen a xam ñi nga tim seeni taax li nga lekk bay këpp li nga. Waaw, parcours yi ma jot def mën naa ni bëri na, parce que 2012 bi ma génnee son jot naa fee defaat ay single yu bëri, et puis jot naa fee def ay, jot naa participer ay concert, ay concours de rap, xam nga. Waaw, bëri na, dem naa fa, am na bu ma demoon demi finale, xam nga, bu waa Metra FM def ak yeneen yoo xamante ni mooy loolu quoi, bëri na. Yeah. Waaw, man moom businessman la quoi, loolu ñëpp xam nañ ko quoi, make money bi ma ko bëgg quoi. Non, waa ah, mais góor laa, faaw tamit ma bëgg jigéen, xam nga, ah, comme yeneen góor yàlla yi rek ah, mais yaakaar naa gel yi ñoo ma gën a bëgg nag quoi, avant tout moo la affaire ay bëggante la. Yeah, ah bon, peut-être tamit loolu la, am na ñu koy wax, yàgg naa ko dégg si ay nit, mais bëri na tamit ay artistes, yeneen artistes yu may drôle, mais en tout cas cool quoi. Waaw, ñi may faral di gën a déglu quoi mooy Youssou Ndour, moom dama koy déglu quoi, mun ma toog xanaa journée boo xam ne duma ko déglu. Wasis Diop aussi dama koy déglu lu bëri, Nino France dama koy déglu lu bëri quoi, même Galsen fii nii bëri na rappeur yu may déglu comme ay One Lyrical, bëri na quoi, même Dip, gars yëpp laay déglu quoi. Yeah. Waaw, sama projet yi war a ñëw actuellement nii maa ngi waaj sama projet mixtape la 15 bi, annoncé naa affaire bi pare, dugal naa ko si affaire yi, le 15 mars bi la war a génn, mais bu génn ba pare bëgg nañ teg concert sama koñ fi ma dëkk Ginnaaw Raay, bëgg nañ def tamit ay tournée comme dem ay Thiès ak yeneen dëkk Louga, xam nga, bëgg nañ loolu tamit quoi, ñu ngi ciy job incha allah. Waaw, maa ngi remercier sama gars yi, sama staff, xam nga, ñoom Mika Kana am Wesdu, yeah, ak waa Ginnaaw Raay yëpp aussi, waa Jéggi Raay tamit aussi maa ngi leen remercier, di leen remercier yow tamit waa Seven Trends, et puis seen job nice na, Yéen a ngi job lu dope quoi, franchement, peace and love.